Boobaak léegi li ma joti Orange Money ak i Wave xaw na sakkan di, waaw, xaw na sakkan de, waaw kay xoromu na lool wax dëgg yàlla. Yàlla na yàlla defal jàmm, bëgguma guddal ndax ñëpp yow lañu bëgg a déglu. Xaadim ki Ablaye Ndoye, Ablaye jërëjëf. Kii mooy xalifa sëñ Mor Penda Ndoye. Baayam Mor Penda Ndoye, ma Kodde Ndoye, Abdou Ndoye sama maam jébbalu woon maam Malick Ndiaye. Ci la jébbalu woon ni ko xawjuma ci ginnaaw kenn, séeréer laa. Mu ni ko li dale fii ba ca ñuul wala loo gor yaa ko moom. Looloo waral sunu dëkk fii mu koy rafetal. Kon jërëjëf. Laa fadda fuuka wala sëdda fuuka wala farat yadaaka. Waaw, xaw ma ban kàddu laa la wax ci baatu arab bu neex, nan laa koy waxee baatu arab bu neex waay. Góor gi Ablaye Ñaxit.
هناك آثار تتلألأ في أفاقه لا يسميه اللسان.
Waaw.
بجماله.
Alhamdulilah. Kon nag nee na li xal di xalaat ak bët di ko wax, lamiñ toll lott na ci mën koo tudd. Waaye góor ngir rafetaay ga, góor gi Ablaye Ñaxit dégg na doon sàmmulu ay toolam di tafsir. Gardien ba fa nekkoon nag di sàmm di nelaw rek, ba góor gi ni ko léegi boo fa picc yi bareetee rek ak golo yi da nga ñëw wax ma ko. Golo yi ñëw rek mu ragal daw ñëw fekk góor gi di wax di firi. Mu ñëw fekk daal ni ko góor gi kullu toolin golo ñaayin. Mu ne ko ah suba tey góobin kullu toolin golo torox. Jërë ngeen jëf. Képp ku yeewoo Tukulóor maa ngi leen di sant, waaye belal nu nag Moodu Mbay. Moodu Mbay mii dañoo bokk baay maak moom, bokk lépp. Ginnaaw Samba Soumaré ak Moodu Fall Sène ñoom ñaar ñoo yor liggéey bi. Kon jërëjëf Moodu, la nga ci waroon yëpp def nga ko, la nga ci waroon wax yëpp wax nga ko ci. Ñemeloo nga ma, taxawloo taxaw nga ma, lépp defal nga ma ko. Kon jërë ngeen jëf, kàddu yaa ngoog. Ah, ma delloo kàddu gi jox borom bis bi Rawane Diagne. Mu ngoog, maa ngi la doon bëgg a fii sax, waaye liñ naan macha Allah. Xale yi kër Mangaar yi, kër Mangaar yi, kër Damboor, Ndooyeen, kër Jaarga, ñépp maa ngi leen nuyu. Kër Birane Pout Ndof, tund wi yëpp, waa Jeleng, waaw, waa Përi Jéey, Përi Ñang, waa Palam, waaw, waa tund wi rek, yéen ñëpp kontaan naa. Maa ngi leen di jox loxo. Bu kenn suuj, bu kenn xeex, bu kenn wax ca kaw di wax ci suuf. Yéena ko moom. Am naa fu ma dëkk, am naa fu ma mën a bokkatu, waaye yéene naa leen teraanga. Na leen bokk teraanga ji. Ku am birig indil, ku am xeer indil, ku am suuf indil. Boo paree si yéen a koy jëriñoo, mbaa boog du ma leen ci ëppale.
Lay jox Oustaz Alioune Sall rek moo ci waroon a topp directement mu ñëw ci waxtaan wi, waaye nag yàlla ci nammeelam ak dogalam daf ma tàbbal ci seen biir. Loolu nag dara gënu koo rafet ba ci suñu jotaayu tey bii, yàlla nay wéy di gën a rafet. Nga xam ne damaa waxoon Oustaz Alioune Sall ci càlle ne ko boo yéegoon ci kaw garab woote sax danañ la fa fekk, ndax fim ñu teg moo toll noonu. Kenn ku nekk ci ñun nekku taxawaayu nit ku mbokkal di liggéey, waaye taxawaayu waajur la. Bu dee man sax weesu na loolu, ndax ñun ñaar bokkuñu di liggéey, waaye damay xëy di ko ànd ak moom ci ab liggéeyam. Nga xam ne fu ma xëy ak fu ma gont ak fu ma fanaan yépp ci ndigalam laa ko fas yéenee defe. Loolu moo tax ku toll noonu bu toogee nag day mel ne bis bi moo ko moom, ndax liggéeyal lislaam bu njëkkoon nii la daan demee. Moo tax taali jàngu yi yaatu ci réew mi ba li tubaab bi doon jéem mësu koo mën a réussir. Mooy kenn ku nekk boo nekkee ci daara wala nga ni ci dëkk, la ngay dajale bu dajaloo da ngay dem ca barab samp ko fa, say mbokk jàppale la nga yaatal ko. Ña demoon ci Seex Sidaaji Malik radiyallahu anhu ba mu leen mu xaddamalee dañoo ñibbi si seeni mbokk laxasaayu jàppale leen. Ña demoon ci Sëriñ Tuubaa ba mu leen seexalee da leen a yebal ci dëkk ñu dem seeni mbokk ak seeni taalibe jàppale leen. Loolu mooy xewoon démb, loolu moo wéy di xew ba tey. Loolu nag ay calcul du ko maye, ay xalaat du ko maye, waaye aw fit moo koy maye ak def te yàlla tax.
Mag ñi buñ daan sancub dëkk dañuy yemale dëkk ci taatu ngeer ga ba àddunay tukki ak ñu étaasal leen ko ba muy col-coli jëm kaw. Maanaam dëkkuwaay baag yépp Yàlla rek kay tax. Oustaz Alioune Mbaye bu fekkee yéeneem Yàlla rek a tax, bis na ka tey dafa mel ne daara ji pare na ba ñu inauguré ko bañ tàmbalee jàng, parce que Yàlla noonu lay fayee. Su fekkee programme nit nag muy mbirum politique ak politiciens yi, ñoom da ngay pare ba inauguré ñu door laa tàccu, waaye Yàlla moom ba nga jógee sol saw dàll rek la la daal di tàccu ci liggéey boobu. Moo tax bég nañ lool ci teew fi, bég nañ lool it ci ñëw ci jotaay bi nga xamante ne fekk nañ fi Oustaz Alioune Mbaye ci biiri mbokkam, te lii doonoon loo xam ne lu war la saa su nekk, ndax itam yàgg naa leble bor yu mel nii ci dem di wuy ji ay nit ci ay jotaay. Ñuy ñaan liggéey bi ñun ñëpp ñu ànd jàpp ci, kenn ku nekk jàpp ne daara ji moo ko war a tabax, kenn ku nekk ci dëkk bi it jàpp ne daara ji daaraam la, ndax fi mu dëkk fi lañ ko def si. Loolu bu ko ñëpp jàppee noonu rek, ca kaw lay jëm, ca kanam lay jëm, insha allahu taala. Kàddu gi may daaneele nag day dellu si waat rek ci Oustaz Alioune Sall, ndax day may wax ne lépp moom la, ndax sama jotaay fi bu amee moom la, suñu ñëw Sud FM bu amee moom la, suñu xamanteeg Oustaz Alioune Mbaye bu amee moom la. Tey jii li ma wóor te wóor mooy bu fekkonte ne yor na ci poosam lu tabax daara ji, bala fee jógee dana tabax daara ji door a dem. Loolu ku teg alxuraan ma war ko, ndax kenn ku nekk ci ñun amut soxla bu muy yëg ci moom te taxawut defi jéego ba soxla yooyu faju. Tàmbalee ko ci sampal la kër, tuddal la say doom. Damay faral di wax, defe naa maa ngi koy wax Oustaz Alioune Mbaye barki démb, ne ko Oustaz daf daan dem ba Màkka tabaski jot, mu woote téléphone boole laak yónnee la loo jëndem tabaski. Nga xamante ne loolu yëg ne kii njaboot la ak kii doom la, moo tax mu lay taxawu taxawaay bu mel noonu. Kon Oustaz, lii sab liggéey la, ci sa njaboot nga jëw, maanaam sa rakk moo samp yëf yi, waaye yow la ko sampal. Daara ji jenn daara la ci daara Ali Imran yi. Moo tax kàddu yi mënta gën a gudd, te itam day kàddu yu jaxasoo lay doon yoo xam ne duñ ko nose. Ñi ngi nuyu soppe yi nga xam ne ñoo fi teew yépp, di soppee Oustaz Alioune Mbaye, di soppee Oustaz Alioune Sall, di leen masawu jéego yi ngeen dox ba ñëw fii, ndax xaw naa ruqe, waaye liggéeyu lislaam bi bañ ko sosee ba léegi, ku Yàlla liggéey loo dalay tànnal ñoo xam ne ñoom ngay àndal ci liggéey bi. Loolu ñooña nag lu leen Yàlla fay fay la ci. Maa ngi ciy beral ab nuyoo bu baax suñu yaay, yaay Kumba Diop, mag la te wérut, waaye def na effort yu toll ne ñëw ba fii ndax ngir Yàlla ak alquran. Yaay Kumba, ñu ngi lay dalal bu baax a baax ci jotaay bi te di la jaajëfal ak mboolem soppe yi nga xam ne teew nañ. Ma jox Oustaz Alioune Sall kon kàddu gi mu ñëw ci waxtaan wi incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ngeen baal ma ma taxaw comme conférence ma. Waaw, na ngeen ma baal ma taxaw comme conférence ma. Ngeen baal ma taxawit comme taxawaay bi du yàgg. Waaw, ngeen baal ma ma taxaw comme taxawaay bi du yàgg. Ay minutes yu gàtt lay doon. Yàlla na minute nag barkeel. Oustaz Sall Mbaye, ñu ngi lay nuyu. Bu nu yëkkatee nuyoo bi jox la, yow da nga xam ku ci nekk la cay cëram ca nuyoo ba nga joxal nu ko ko ba mat sëkk. Tàmbale ci Serigne Sarr mi taaral jataay bi ak sunu magum daar mi di sëñ Baara. Kàddu yi sëñ Mbàkke doore mooy ginnaaw yow am nga yéeney samp daara fii, bu la neexoon ne wasalaam nu ñibbi. Wax naa la keroog ba may jéem a samp daara daaru cubbu, sama compte amul 50 000. Déedéet. Waaye comme man am naa yéene samp ko, dama ne sunu borom sa daara bu ma amee ciment def ci, su ma ko amul jàng alam nasar te ñibbi. Kon nag yow fi mu nekk nii moom yëgal ne samp nga daara wasalaam, ndax innamal a'maalu binniyaati. Yàlla Yàlla jàpp ci. Daara it bu ñu ne sëriñu daara baa ngay samp daara, lum def lu dul samp daara, samp daara ko gën. Lépp looy def loola da nga caa wàlli, bu dee daara dañ laa wàll si. Ndax nit day am lum doon ak lum nekk.
Li nga nekk jamono yi jëwul ñëw duutoo ko nekk, li nga doon ba faaw la. Kon nag ñëw ci taset tukulóor samp fi daara, delloo nañ mbàttuma ca ndaala. Say bokk nee nañ la suuf saa ngi nii. Wax naa la ko keroog ne la sëriñu daara day am fit. Sëriñu daara day am fit. Du fitu xeex ak mbëkkante nag, fitu sa diggante ak àdduna lay doon. Yaa mën àdduna. Des rek mooy song ko, bàkk Yàlla mu jàppale la nga daan ko. Lu rek la kat. Kon daara ji mooy fii leen ko bëgg a samp, mi ngi tudd Sopp Nabi. Daara ji mi ngi tudd Sopp Nabi. Yàlla noonu nabi boole sopp nun ñëpp. Jigéen ñii nga doon junj léegi, daara ju dox ñoo ko doxal ginnaaw Yàlla ak jàppale góor ñi nag. Ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa jóge ca daara ja ak seen tiitaange ak tuuti xiif ak tuuti mar. Keroog ba mu njëkkee dëgg iqra, malaaka njëkk a wax ak moom, wax ak moom ci barab bu sori te lëndëm. Loolu su fekkoon nit kese la sax mën naa am duñ bisu ci kër gi. Barab ba roqe na, lëndëm na, sori na, wéet na, moom dong nga fa nekk. Am lu ñëw fekk ko fa ne ko iqra, bu doon nitu kese kese du ñibbi. Waaw, man de ñetti yoon yi ma jommi yépp am na 2 semaines waxuma. Ñetti yoon yi ma jommi. Waaw, sëñ Baara jommi naa nag ñetti yoon ca ba ma jàngal Alxuraan. Waaye bu ci nekk bu ma jommee dina am une semaine ba deux du ma wax, damay muuma. Sunu góor ga necce necce ba ma tàmbali di jàngaan wax ba waxaat. Benn jommi bi damaa dem ca àll ba di teel a xëy pour teel a wàcc, ma fekk ku toog foo xam ne amul ñax. Ma defee ne sunu sëriña mu ñëw di ko nuyu, mu ne mes ñax ma del siwaat.
Ah, nga jommi. Waaye oustaz,
Jommi naa di.
loolu jommal na nit.
Benn bi dañuy julli tisbaar ba noppi, ma dem ca àll ba di fab sama fas wi, toxal la ñuy wax toxal. Fi nga ko yeewoon da koo lekk ba mu jeex, nga koy toxal feneen. Loolu mooy toxal. Ma jàpp ci ba mu di ko am mat ba mu yàgg rek, yëgatuma buum, yëgatuma nekk buum laa yor. Bi ma gëstoo li ma gis du aw fas,
Loo gis?
ma jommi waat. Li ma gis du fas de, ma jommi waat. Bu ñetteel ba damaa dugg ci kër di yalwaan, ñu sarax ma dang ko cere, kol-kol lañ ko tudde, kol-kol. Ma teg ko ci bool bi di ko jàpp pour lekk ko, mu may glissé.
Di la njuuy.
Kol-kol bi di ma njuuy, ma jommi waat. Ñetti jommi. Kon yonent bi bu jógee ca xunti ma am lu na ko iqra, foofa sori, wéet, lëndëm, mu ñibbisi ci kër gi, dafa dul nitu kese kese ne kon li dal ñëpp dal ko. Waaye fi ma jëm mooy keroog bi mu agsee ci kër gi ba naan zammiloo nii, jenn yaay daara la fa fekk. Keroog ba mu ñëw ci kër gi ne zammiloo nii, jenn yaay daara la fa fekk. Yaay daara jaa nga tudd Xadija bintu Xuwaylid.
Sasalim sa jigéen ñii nga tudd te joxoñ leen. Xoolal fii alayhi salaatu salaam toll ak si ci kër gi. Bu fi fekkutoon yaayi daara jooju keroog. Ndax dafa ñëw ne zammiloo nii, zammiloo nii. Xanaa mënoon na ne soxna si zammilii nii. Am déet? Zammilii nii mooy yow ku jigéen ki yow képp sàng ma. Waaye zammiloo nii mooy sàngaleen ma. Tey wax kenn. Joxoñ bu doy waar noonu. Ah, parce que zammilii nii ci arab mooy kenn fi nekk. Zammiluu nii mooy mbooloo mi ànd leen ngeen sàng ma. Yaay daar ja comprendre ko. Wax su ne Xadija toog ci wetam ne ko lu xew? Mu ne ko damaa jommi. Mu ne ko yow? Mu ne ko waaw damaa jommi. Yaayu daara ji ne ko bul tiit, jommi woo kët ndax yow doo jommi. Loolu la yaayu daara yi def, mooy day dalal sa xel. Bul tiit, yow jommi woo. Mu ne ko ah kay, ndax gis naa lu mel nangam nangam nangam. Mu ne ko sa baax gi nga baax, sa jub gi nga jub, sa lewet gi nga lewet, sa tab gi nga tab, di ko limal ay jikko ba mu bari. Mu ne ko nu mel nii naka lay amee ci nit mu jékki-jékki rek jommi? Bu doon tey nga ne bu doon Saliou nga da defarawaat ne ah man kay kon jommi wu ma. Su boobaa dellusiwaat nga. Loolu la yaayu daara yi defal sëriñu daara. Loolu la yaayu daara di defal sëriñu daara. Yàlla na yaayu daara yii. Waxtaan wi gudd mooy daara ji xayma nañ ko ci 25 millions. 25 millions ak 5 millions. Oustaz neen boo ko amoon daara ji taxaw ca nam ko tëddee tërle ci programme ak plan ak ñu ni demee. Ah kon liggéey bi door na. Sëñ Mbàkke, bu ñu amee 500 nit ku ne 50 000 matal. Bu ñu amee 1000 personnes ku ne 25 000 matal. Boobu nag moo gën a woyof. Bés naka tey fii nan jàpp ne junniy nit leen bëgg ku ne 25 000. Ah Mbàkke kontel ma leen ndax mat na sama bos ak sama bosu yaay ak sama bosu pap. 75 000 ñun ñett, maak sama yaay ak sama pap, Baay Mbay ak yaa Astu. Kuy sa trésorier? Wiyee kaay delloo ma 5000.
Sama boso ngi nii.
Bosu sëñ Baaraa ngi nii, delloo ko 5000 moom it. Xaaral ma jox sëñ Baara moom mi xaw a kii te man yaa ma amel 5000. Gis naa fi bosu soxna Kumba Jóob léegi moom joxe na bosam. Dama ne bosam ak nun de mu ngoog. Gi man daal suma suñu ni lañ koy toppee sëñ Baara. Mooy ñun ñépp nan xam ne 25 millions la ñuy dajale. Bu ñu amee ah d'accord 25 000 yi sëñ wiyee téelal wiyee moom mi trésorier bi. Donc am nañu trois personnes la ñu amagum, déedéet cinq. Cinq personnes buñ ci mooyee 1000 personnes ñaata lay doon? 995 personnes lañ soxla. Déet bëriwut, bëriwut. Bu nu fi jógee dañu daal di wax rek ne soxna sa dëkk dali foor na indi juróomi nit, sa dëkk jaxaay na indi juróomi nit, sa dëkk parcelle na indi juróomi nit, Sa dëkk nangam, bu nu ko boolee yooyu balaa weer wi ren, weer wi déwén, waaw déggal sax balaa ñoo àgg mois de mai ñu dajale 25 millions yi. Loolu la kat. Penc mi nag saa boo ne nañ dajale, ngóor su man soo yàq te mën a liggéey moo lay wax gis nga ustaas yii li ñuy laaj kenn mënu koo dajale. Laaj rek. Waaye bu dee kuy ndagar wala kataasu moom du laaj te dañ koy jox. Am de? Tey Oustaz Alioune day def benn thème bu am solo ci miiras ci YouTube. Toog juróom benn fan juróom ñaari fan du am 500 yu ko seetaan. Moor ko ja dagg aw saaga ne ko ca tappit 30,000 nit ak ñaar seetaan ko. Moom mi nga xam ne day wax daxala dugg na du am monétisation. Moom ma dagg saaga wa moom mu am monétisation. Te monétisation bi su boobaa 10,000 nit yu ko seetaan am na ay euro yuñ lay jox ca saaga wa. Kon kay nun noo yey laaj, noo yey laaj. Moo tax mag Sëñ Mbàkke ñëw 26 26 1 am déet? Waaw, 26 26 1. Gendarme ba ne ma foo ko jële, mën na ko ci mbëri làmb yi. Ah, mbëri làmb yi dinaan ku faral mbër sàngam, ku faral Bombardier da nga def 26 26 2, ku faral Tyson def 26 26 3. Ma ne noonu tam ku faral Daara Ali Imran na def 26 26 1. Bu ñu amee 1000 personnes ku ne 25 000 am nañ 25 millions. Nan ko defub liggéey. Soxna yi jaayante leen ak man, nu ànd maag yéen jaayante ak borom bi. Ku ci nekk bu mu yem ci joxe naa sama bos. Parce que dafa am ci de sadaxa jaariya, am ci de waqf. Waqfu jamaa yi nag dara dàqu ko, mooy waqfu bu mbooloo def. Ndaxte kat ki samp jàkka ji ci doolem tey bu juróomi nit 55 sàppee ne allahu akbar buñ salmalee sunu borom kooka fa mu tëdd la koy fekk ne ko diw sa jàkka ja nga sampoon 500 nit jullee nañ fa, ku ci nekk am nga ci 25 000, ñaata la? Mu ne nangam, ñoo defal sa gafaka ba déwén ba ëllëg. Kooku boo dekkee li ngay dekkee dina bari lool. Moo tax lu mag ñi masa am def ko ci daara. Lu mag ñi masa am rek def ko ci daara. Te it fu nitu daara nekkit ñu fekk la faak lañ yor. Loolooy daara nag. Kon daara ji bis naka tey jàppal ne sampe na, jàppal ne tàmbali na. Bis boo amee jot bari fi ñëw ñëwal, boo yoree ciment andiwaaleel jox gaa yi, boo yor taxaw fa jàng alam nasara te dem ñibbi. Am déet? Waaw, man de noonu laa daan def Mbàkke, moom sax xam na ci dara di ñoo daan ànd ca sama Mercedes ba ndeysaan, yàlla na ko yàlla yërëm, sama Mercedes ba. Waaw, yàlla na ko yàlla yërëm. Kon nag muy jigéen ñi ASC bi, muy xale yu góor yi, xale yu góor yi bu leen ma dara, bu leen kenn mën ci liggéey bi, ndax xale yu góor yi bu ëllëg bàyyi bokk. Borom mbaxana mu weex mi ñoo bokkoon génn kër ca usine ñaari tëli, Babacar Soumaré mii kooka daan lakk yàpp yi ca ñaari tëli, lu mu tuddoon ti yéen a ko wax. Ko ñu bàyyi mbarik booba ca nga daan dugg ba koy jeexal fa lañ dëkkoon. Waaw, moom mii waaye booba doonu toon paa comme nii. Lan laa bëgg a wax mooy xale yi kon ñoo jëm ci paa yi, xale yu ndaw ndaan ñoo jëm ci xale yu mag magaan yi. Àdduna nun lay doxe. Léegi nag saa boo gisee lu mel noonu nga def ci tey Oustaz bu doon ci Soudan nga nekk, Soudan kenn jóge ci mbooloo mi naan tabax naa ko. Soudan wala Turquie wala Israël, kenn taxaw ne la tabax naa ko.
Dëgg la nag, nit ñaa ngi def ba léegi. Ndax ci Mbàkke gis naa fa benn Mbàkke Mbàkke bu am solo, ni Mbàkke Mbàkke yëpp. Dafa tabax jàkk daara 300 mètres carrés R+2, occupé ko ba yëpp jeex, ordinateur yaak lépp ba sang yaak kalma ñangaan ba noppi, jël caabi ja daal di fekk benn sëriñu daara, ne ko yor nga daara? Muy déer. Mu ne ko daaraa ngi nii, kañ dem ma woon la ko. Ba mu ko ko wanee ne ko duutuma fi ñëw nag, du ma la jox sama numéro téléphone it. Tuyaaba daal laa doon wut, ñaal ma ma am ko ci, su ma amee defaat beneen feneen, waaye yow daal bis naka tey la ñuy mujj gis maa yow, wasalaam. Sëriñu daara ba xëm. Ah, ginnaaw kër ñoom Pape Jéeli ci Mbàkke, affaire bi daf ma marqué, yàlla xam na ko. Dafa xëm. Boo fi jógee fii di dem Kayaar, boo weesoo dëkk bi ñuy wax Bayax, daara ji nga jot à gauche, jenn waaye ko tabax R+3 la. Ba mu ca noppee la woon sëriñu daara ne ko daara jaa ngi nii kat, pare naa ci. Ma ne bu dee Soudan wala Turquie wala Israël ci cay gaa yooyu, ñoom noonu la ñuy def. Nun nag comme xëy na kenn ci ñun mënta na dàqit yëkkati 25 millions ne ko am 25 000 francs yooyu yéen a jëm mën naa tax mu nekk 25 000, 25 millions. Ñaari baat yooyu, walaw kunta fazzan xalisal qalb lam faddu min xawlika, mooy gàllaaju sëriñ. Sëriñ bu bëggee nit ñi wër ko, bu mu nekk fazzan, bu mu nekk xalisal qalb. Fazzan mooy koo xam ne kii ku la làmb rek daj la. Bu ko ab sëriñ loolu jigu ko, ab sëriñ loolu jigu ko. Maam Cheikh Al Hadj Malick dafa am ko lakkale woon ca dëkk ba ca Tiwaawoon, lu baree bari lakk ca lakk ga. Mu yëg ne nit ñaa ngay seeti soxna sa lakkale. Mu ne génn góor ca daara ja, tànnal ma ci gone yi gone gu yaru te du nettali, te du nettali. Mu dem indil ko kenn, mu ne ko demal ci kër soxna sa lakkale nga laaj lam lakkale nan la war a toll. Gone ga ñëw di laajantu di laajantu ba yëg ne fii daal li fi lakk mat na nangam. Am Cheikh El Hadj Malick ne ko waa jërëjëf. Au lieu mu yónniwaat ko, mu daan ne góor ga tànnal ma keneen ku yaru te du nettali. Mu tànnal ko keneen, mu yëkkati xaalis ba mën a defar loola lañ ko wax, jox kooku ne ko demal nga ko soxna sa lakkale te ba mu xam foo jóge. Kera bi mu wooxay bokkam defaraat këram ba mu baax, mu teral leen ci am xar ba ñu añ ba ñibbi ba tolloog kër Cheikh El Hadj Malick, am ci jigéen ñi ko ne ko nan jàdd siyaare sëriñ bi. Mooy leen sëriñ ban? Moom mi lakkale woon. Sëriñ ban? Ñu ko xanaa Alaaji Malick mi, mu ne xanaa yéen a koy siyaare. Man mi muy jaay ne sëriñ la, ma lakkale fii ci dëkk bi, ku ne seet si ma. Waaw, Cheikh El Hadj Malick la leen nag li feeg li mokkut du ngeen mën a dëkk ci réew mii. Ay bu doon noonu. Ah, yaay wax loolu, pourtant man maa defar sa nangam ji. Moom nii la ko defal. Waaye mbokk mii ci Tuubaa moom it, moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu, moom tam dañu séddale yére yi nga xam ne ci la ñuy waajale tabaski wala korité. Yére ñëw fi mu ne jox leen, jox leen soxna yi. Ñu am kuñ jox lañ ko jox doyut, mu ñëw ne ko brus, ne ko del joxe lu doy. Waaw, sëriñ bi foto su ne ana ki doon joxe yére yi, mu ne waaw, mu ne ko diw nee na liñ ko jox doyut, demal nga jox ko ba mu doy, mu jeex. Ah, déedéet, Walaw kunta fazzan xalisal qalb lam faddu min xawlik. Kon gàllaaju sëriñ ngoog, loola waaye wax nangul, loola waaye wax encaissel, melal nii camp kaa yi ñu fubale. Mas ngaa dégg kaa yu ñu dugal ba mu ne doy na. Ah Mbàkke, ay camp day encaissé du jàmbat benn yoon. Football boo koy seetaan, non, xoolal camp yi rek. Boo mbëkkee camp yi bëgg na, tegal ci dënn camp bi bëgg na, penalty camp bi bëgg na, am déet volet xawma lan camp yi bëgg, moom daal na dugg rek. Waaw, mu ngoog, melal nii camp encaissé rek, du dëgg. Loolu rek lay tekki. Xam na am na ñoo xam ne àndaale ñu 25 000 yi ma doon wax léegi, ñu ko àndaale wu nan andi li ñu yor rek. Bu kenn andi pièce rek moom lañ bañ, wala billet 500 yi dañ koy bañ. Ak jërëjëf, yàlla nañu am 2 tonnes ciment boog buñ tegee lii daam tàmbali koo mool balaa jeex leneen ñëw. Ñi ñëwagut dinañ ñëw. Ok, ah yéen ñor 500 ñëw leen far. Bañatuma ko, bañatuma 500 pièce laay bañ. Waaleykum salaam. Jonn. Ok, jërëjëf jonn. Weccet Mbàkke mu ne weccet. Bisimilah.
Jërëjëf oustaz. Kon ba tey ñi ngi ci liggéey bi.
Ba ñu dajee Màkka, Bis bu ne euro yi dàqe.
Bis bu ne euro yi dàqe. Maag sëñ Mbàkke.
Ne mook sëñ Mbàkke. Ndeysaan. Ne sëñ Saliou, yàlla na yàlla taxaw la.
Kon oustaz.
Kon bu ko defee oustaz, Ah, liggéey baa ngoog.
liggéey baa ngoog. Ngeen jàpp ci.
Ne ñu jàpp ci.
Ala jëlal xeer bi.
Ok, ñu jël xeer wi. Oustaz a ngi def ñaan.
Jàng leen alfatiha.
Nee na képp ku ne ci ñun jàng fatiha. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Ñu teg ci inna anzalnaahu fi laylatil qadri, jox ko ko def ci.
Rabbil falaq bi rabbin naas.
Ñu teg ci saaru falaqi ak naasi.
Allahumma ya muyassiru yassir wala tu'assir wa tammim alana kulla amrin asir. Allahumma ya muyassiru yassir wala tu'assir wa tammim alana kulla amrin asir.
Amin ya rabbal alamin.
Allahumma ya muyassiru yassir wala tu'assir wa tammim alana kulla amrin.
Amin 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 amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Ne bu nu noppee ci lii nag, ku ci nekk ci yéen Mën naa ñëw.
Ku ci nekk ci yéen, mën naa ñëw. Tibb ci ciment bi.
Tibb ci ciment bi def ci.
Ñun ñëpp mënuñ koy defandoo.
Ñun ñëpp mën nañ koy defandoo rek.
Yàlla na yàlla nangul ñu.
Ne yàlla na yàlla nangul nu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu jox sëñ Baara mu barkeelu. Ñu jox oustaz waaw. Bismillah. Baax na, andil beneen muul bi. De dañuy teg rek. Waa kay, bismillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Macha allahu kaana.